Ndax dualité bii ñuy wax naan dafa am wala amul, pour nit ñi mën a libéré wu. Bu amul nag, ñu ne amul, ñu avancé dem.
Dañu foog ne bu samedi bi jàllee lépp leer, parce que Ousmane Sonko ci jour bi sax bind na postam daa ne man maa ngi ci samay tool, am naa fa, maa ngi ci tool yi ak journée bu am solo bu excellente. Kenn ku ci nekk war ngaa participer.
Waa léegi loolu lu ko indi ci li di lu ko indi ci meeting beeg dem tool ak meeting. Lu leen jotale?
Dañoo gisee ci même moment bi la def post bi.
Non, dem tool ak meeting, lu leen jotale? Yow ab meeting bi kañ la woon? Du samedi?
Samedi.
Ab week-end nga dem sa tool, moo xam sa tool la wala boog da nga ko dem. Man njort naa ni fii mu jonkan nii wala fii mu toog nii, bu fekkoon ne dafa dem pour wàllu liggéeyu gouvernement bi, kon yaakaar naa ni dana ànd ak protocole beeg yooyu.
Protocole yeeg yooyu, waaw.
Mais njortu naa ni su ma juumul toolu xaritam la wala toolam la, xaw ma. Lu ma bugguma ci dugg di sori. Mais lii dem fa ak ñee dem ci meeting ba, lu ci ay Ousmane tontu na Jomaay? Ana lu Jomaay wax ba Ousmane di ko tontu?
Ah, Diomaye kay dafa wax ne moom ñi mu àndal ni di doon mas a war, parce que ñoom la àndaloon wuti ji nguur gi, coalition bi et cetera.
Mais loolu Ousmane du ko weddi. Abdallah, loolu Ousmane ñeme na ko weddi? Loolu na ko Ousmane weddi. Ah waaye yow Abdallah, yow juddu woo ba juddu woo 2 weer di ak 3 weer. Coalition Diomaye président ah moo dem wuti nguur. Ba ñu koy wut, ñu ngi ànd ak l'ensemble de l'opposition. Yéen, est-ce que nit ñi ñu ngi xalaat, xam na ni xam nga lu boole opposition bi ak Pastef ak coalition Diomaye? Xam nga lu leen boole?
Lu leen boole?
Bic ak feuille. Pacte bi ñu signé, ña ngi ko signé ca kenn nettaliwuma. Siège bi nekk ci deux voies Serigne Babacar Sy. Foofa ku ñëw bokk ci parti wala nga yor mouvement.
Mooy seen charte boobu.
Bu fekkee ni kii waay, damay fàtte président groupe parlementaire bu Pastef, nu mu tuddati? Bu la Ayib Daffé recevoirul.
Ayib Daffé la.
Jante.
Mamadou Lamine Dianté.
Jante moo lay recevoir. Nga ñëw nekk mouvement wala lu mu mënti doon, ñu jox la bic, nga tim feuille bi bind. Mais booba bu Ousmane bëggul woon loolu am, mu kale ko foofa. Bu Jomaay bëggul woon loolu am, loolu du am. Mais jamono yooyu yëpp ñoom ñu ngi xintewoo lu ñuy defee ba am popularité, ba am peuple bu mbooloo moo xamante ni dana leen yóbbu ci premier tour, ñu mën ko gagné. Dëgg la wala déet? Waa léegi ku nekk engagé wu ñëw ne bootu naa ci seen gannaaw ngir ñu dem xeex pour ñu jële fi lii fi nekk. Booba tànn ñu ceeb bi, booba xeeru ceeb yu ñuul yeeg yu weex yépp dañoo maasal la lépp boole bëmbëstal, li ñu naan bëmbëstal. Ku ñëw bind rek ñu ne ay ci nga daal di wut sa poster, jël photo Jomaay. Boo dee leader, jël photo Jomaay, yow jël sa photo collé leen ne Khalifa Ndiaye mooy Jomaay, Jomaay mooy Khalifa Ndiaye. Waxuma ne Khalifa Ndiaye moom laa ñu koy collé.
Exemple la rek.
Exemple laa joxe. Ah, comme Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Maître Khoureychi Ba, mais yal na ko Yàlla xare aljana, yal na ko Yàlla yërëm. Nga gis ña nekk, ñi nekk ci village yeeg yooyu, ku nekk jël si kii ne diw mooy Jomaay, Jomaay mooy diw. Mais booba tànn ñu ceeb bi. Léegi li jara wax, Abdallah, mooy lu tax ñu dem ba nga xamante ni gagné nañ ba egsi, ñu war a gouverner. Ñu ne nag léegi gagné nañ premier ngañaay, deuxième ngañaay des na, troisième ngañaay des na. Léegi loolu difficileul. Léegi nag nañu écarter ñi ñu àndaloon ci présidentielle. Loolu mooy wor.
Loolu mooy vrai.
Loolu mooy vraie trahison. Te waxtaanoo cee kenn. Loolu mooy vraie trahison. Dëgg du weesu lu dul dëgg.
Day na gars yi de ko wax danaan moo ko joxoñ.
Mani la, mais li ma wax nañ ko dindi.
Moom moo joxoñ président.
Waaye joxoñ boobu waxuñu ko. Joxoñ bi c'est loolu moom lu ne jàkk la. Xam nga bukki dañ ñu ko demal indi jigéen ju mos a xam moroomu góoram, jigéen ju mos a joteeg moroomu góoram. Mu dem indi jigéen ju toll ci 9 weeram. Ba mu ñëwee, ñu ne ko: "Bukki, lii lan la?" Mu ne: "Ah, kii de kenn du ko werante."
Werante xoo.
Werante amatu ci parce que mu ngi ci 9 weeram.
Leeral naa ji.
Dama ni.
Temps bi jeex na.
Déedéet kay, Ablaye mooy ñeme loolu yow tamit nag Abdallah. Ni ñu koy tuddee ti tuuti tuuti, lii laa bëgg nga taxaw ci dagg ko. Dama ni wor gi ca départ bala da ngaa ànd ak ay nit. Man dañ ma wor, man mii dañ ma wor parce que keroog man Khalifa Ndiaye, keroog ba ma ànd ak ñoom ba ànd ba jeex ba ñu am seen ndam, ku sax ci ñoom sax boo taseeg moom dafay mel ne dalay sobental.
Auzu billah, ak li nga ci daj yëpp.
Waaye man ni la lii moo xew ci lii mais li ma la wax dégg nga ko. Opposition bi yëpp lañ dajale jox leen bi nga fay ñu bind, ñu pare présidentiel gagné ko, ñu war a dëgg ma ci yeneen yi, ñu ne leen dégagé nañ leen, lii la ñuy doxale, ku bëgg lii na ñëw, ku bëggul na dem yoonam. Du noonu boo ko waxoon ca présidentiel ba, boo moytuwul ñu fàdd la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi.
Li nga wax garaaw na, am na solo, fi nga ko daanee neex na de.
Jërëjëf. Am beneen amu fi.
Loolu daal mooy Jaajëf.
ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nañ bàyyi jàmbur bi ñu naan dafa war ak ay jomaay ak yooyu, nañ feet wor gi fan la commencé.
Waaw. Ci cëslaay.
Wor gi fan la cëslaaye, nañ ko seet.
Am na solo.
Dattu garab bi dafa am solo trop, bu datt bi génnee dara dootu fa des.
Jërëjëf.
Waaw, dañoo ànd dem xeex pour présidentielle, ñu effacer Macky Sall. Ñëw gagné, ñu ne ñu comme que bu ngeen ñu ba ñu gagné, léegi nag pousse leen ñu dem ak suñu bopp nag ci législatif ak municipalité. Loolu fu mu am? Loolu trahison la.
Kon Sonko moo trahir.
Non, tudduma benn tudd benn doomu aadama. Les faits Les faits sont têtus.
acte yooyu ñu def quoi. Waaw, ay tey moom wax nga lu leer.
Li mooy li am. Ku wax leneen jarul guddal jël, jarul guddal leneen. Dañoo ànd dem présidentiel, lëngoo mu neex, ñu gañe, ñu jibile, ñun ñëpp daje. Te booba amul tànn ceeb bi de, booba amul tànn naan Mimi Touré waru fee bokk ak mi kii Abdourahmane Diouf waru fi bokk. Non, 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 booba waxuñu ko de. Khalifa Ndiaye waru fee bokk ak nangam nangam. Déedéet, dañoo ànd ñun ñëpp. Muy neex. Léegi nag ñu former gouvernement, muy neex, ñu dugal ci ñëpp. Waaw, léegi ñu dem ba législatif ñëw, nga ni la ma àndoon ak démb nañ ko teg fële, man doo ngay dem. Te ñooñu ba léegi ñu ngi am yéeney bungale ci législatif yi. Ba léegi ñu ngi respecté loolu, mosoo leen ko wax. Nga dem ba mu ni këtti na jonn, nga def li ngay def. Ba pare di jiiñ président ah yow.
Kon président bu laajaatee du bett kenn nguur gi.
Président
bu laajaatee 2029.
Waaw, ndax man ndax beneen bi ci des, xam nga foofu de beneen thème la wala boog beneen émission la. Abdallah, président dafa mos a taxaw ne leen quiconque laa wax. Président dafa mos a taxaw ne leen man benn mandat laay def. Non, damay laaj ndax président da leen ko mos a wax. Benn mandat laay wax. Charte réew mi sax da koo mayewul. Te am na loo xamante ne xas xas sam réew la. Waaye am na ñuy jóg naan way la ñu waxante woon mooy ni day ñëw def 2 weer démissionné. Mais bis buñ ko defee, xoolal palais lañ leen doon fekk, ay yatta leen fay génne, parce que dañuy jàpp ne dañuy foye réew mi.
Am na solo, jërëjëf.
Te réew mi nag du réewum fo.
Macha Allah, shukran, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tuuti maa ngi jégalu bu baax.
Am na solo.
Xam naa jël temps bi.
Non, am na solo. Gars yi la namoon ak internet yi, xam naa tey ñu bëri ñu ngi yàkkamti rek lu ni mel. Di wax leen gën leen di abonné, di bës ci YouTube bi, di abonné ci YouTube bi, di bës cloche bi pour recevoir toutes les notifications. Ñu amoon mbégte ànd ceeg imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Man moom toujours imam rek laay wax, donte moom père la may wax, waaye man moom fii sax ñi moom ñi ma koo wax ndax dayoo gi ak tolluwaay gi moo tax imam rek laay wax. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, amoon nañ mbégte di ko ndokkal ci weeru sell bi ak weeru koor gi, buy def liggéey bu am solo foofee ca jumaa ju sell ja nekk foofee ca donc Amitié Baobab Karak, nga xamante ni jumaa ja macha Allah.
Di sant population bi tamit, wax dëgg Yàlla ñu ngi def lu ñu mën.
Macha Allah.
Daanaka li xewoon yëpp tourné nañ ko, parce que fàtte nañ ko, parce que dañ doon tiit naan est-ce que fréquentation bi du xaw a sooxe, mais tey la wàllu gën a.
Macha Allah, surtout weer yi nga xam ci la ñu dëppoo sax di weeru koor. Moo tax Yàlla lu gën rek lay def ak li gën a baax ci jàmm bi. Jërëjëf, shukran. Jërë ngeen jëf yéen tamit internet yi, jërëjëf tuuti ci réalisation bi, di leen jox dox daje ci beneen jotaay bu soobee suñu borom. Jaa ngeen jëf.